Képp kuy jullit te gëm Allah taala wa tabarak, nga gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da koo yónni pour mu defar xeet wi. Mbokk yi, yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na ci liy sippi jëfi doomu aadama, maanaam nit ki jaamu Yàlla ba dee, foog ni noteel nañ ko loolu, ndeke day dem fekk duñ ko noteel dara. Lan moo tax? Dafa am jëf yu mu jëf yu yàq la mu doon jaamu Yàlla. Loolu koy yàq te yëgoo ko nag, bokk na ci gisaanelu. Yow mbokk, baal xel ni saa boo laajee gisaanekat, njabarkat, seetkat, sëriñëb tariyaax, ku la fanaanoo, ku ne dalay listixaaral, yii koo ci laaj lenn mu wax la, yonent bi nee na 40 jours dañ lay mise à pied. La ilaha illa Allah, yal nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, yowmal qiyaam li ñuy njëkk a laaj julli ci la bokk. Nga nar a toog 40 jours ci benn question. Moo xam da nga jël sa téléphone nga ni naa woo Umar Sall, man kat sama nangam, mu ne la waaw waaw, dangam nangam nangam nangam. Wala nga ni naa bind message ne ko man kat nangam, mu ne la nangam nangam nangam. Loolu lépp dugg ci wàllu gisaane. Boo ko defee, yow mi toog nga xam ne bind nga question wala nga poser question wala nga demal sa bopp, nee na bu loolu amee 40 jours, imaginez 40 jours boo dee ci diggante bi. Laaj bi rek de, waxuma gëm bi de, laaj bi rek la, poser question bi rek mooy 40 jours boo jullee Yàlla du ko nangu. Waa mbokk, su fekkee ni laaj rek mooy waral 40 jours doo julli ñu nangu ko, ngir lan? Natt bu la Yàlla teg ak pertement boo am. Waa kon ku dëggal wax ji moom nooy def? Yow mi laaj waa ji mu waxal la, wala mu def loola, wala mu digal la nga gëm, léegi weddi nga Muhammad, mooy génn nga islaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ñuy lim jullit ñi, yow bokkatoo ci. Xadis baa ngoog: man ata kaahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ku ñëw ci njabarkat wala nga ñëw ci gisaanekat nga dëggal la muy wax, weddi nga li ñu wàcc Muhammad. Yéen journalistes yi, def leen ndànk bu baax. Yéen booy yi yore site internet, def leen ndànk. Yéen journaliste de formation yi nga xam ne site yee leen jël, boo seetloo jamono bi ñu li ñu gën a soxla mooy dem seet benn waay buy gisaane, mu dem tendre sa micro waa jooju muy wax li ñëwagul, te mu nekk gisaanekat wala mu nekk seetkat. Kooku yow mi nga xam ne dem nga di ko laaj, yow moom yëgal ni 40 jours boo jullee sa julli yàqu. Kon mbokk, maa ngi lay digal ne la